Du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ala. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ñun ba tey ci suñu émission bii di jàng ànd jàng diine. Ñu ànd ak yéen ci suñu télévision bii di Dahwa TV, di ci ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid. Ba léegi ñu ci suñu thème bii di al imaanu bil xuraafaat adraaruha, mu ngo gëm ay naxa sa xandang. Xanaa naxa sa xandang moom mooy baat bi dëgg-dëgg. Loolu daal nañ ci taxawaat Sëñ Xaadim, ñu xam le ba xam loolu nan la nit mën a toogee doon ab gëm Yàlla, gëm ab yonenteem, gëm doxalinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquranul karim, nga ne fa ñukk loola di wuti ay bijjën ak
Yooyu xaalis bu bëri lañ ciy def, xaalis bu bëri lañ ciy def.
Déet waay.
Am na ñoo xam ne mën nañoo jóge fii ba dem ba Casamance, mbaa ba Guinée, mbaa ba Mali, ngir benn téere. Romb jàkk, war a mën a julli ñaar rakk, taal Yàlla loxo. Mi wax ne, mi wax mi Yàlla mi ne ud'uuni astajib lakum. Yàlla mu ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Yow nga dem fu sori Yàlla mi ne inna rabbi qaribun mujib.
wuti ji ak Te man li ma ci jaaxal kat, kay dem foofa léeg-léeg day am keneen koo xam ne nee na moom la yaakaar wacc ko ci wet gi, waaye da ko fay bàyyi dem ba Casamance ne day wuti ji ku ko defal. Kam teg ca wet ga nga xam ne moom la dox digganteem ak Yàlla, muy wasilaam wala luñ ko mën a tuddee. Kooku da ko caa doyut.
Déedéet, xam nga Yàlla rek a doy. Alaysa allahu bi kaafin abuda.
abda
Wala nga jàng alaysa allahu bi kaafin ibada, qiraa mutawaatira la. Maanaam Yàlla kott moo doy jaam bi. Ndax Yàlla waxtu wu nekk day xam li nga nekke, xam fi nga nekk, xam ni ngay xalaat ak lan nga bëgg. Même soo ko waxul li nga bëgg, xam li nga bëgg. Ku dul Yàlla boo ñëwee faaw nga wax ko li nga bëgg mu soog koo xam. Mais mënu laan seen ngay ñëw rek moo xam ko.
Mu xam ko.
Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala nag, jamono bi nga xamee ne yaa ngi koy ñaan, donte waxoo kenn dégg, yow moom kott nga koy dégtal, lu tee dana ko xam. Xoolal Zakaria bi Yàlla wax di nettalil ay ñaan gum doon ñaan. Dana idnaa daa rabbahu nidaan xafiya, nidaan xafiya, ñaan goo xam ne kaana xafiyan, nga xam ne loola bu ko Yàlla waxutoon kenn du ko xam. Te Yàlla loolee mu tudde xafiyan mooy rabbi inni wahana al azmu minni washta'ala rasu shayba walam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fa hab li min ladunka waliya yarisuni wala yarisni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Lii la Yàlla wax ne moom ba mu koy wax booba xafiyan, ku newoon ci wetam sax doo ko xam. Mais Yàlla xam na ko ba nettali ko, wuyu si ko ci, ne ko Zakaria inna nubashiruka bi gulaam ismuhu Yaxya.
wuyu si ko ci,
Moom kott moo ko mas a tudd, lam naj'al lahu min qablu samiya. Kañ jamono bi mu nekkee ci mihrab bi, fa naadatuhu lmalaikatu wa huwa qaimu yusalli fi lmihrab anna Allaha yubashiruka bi Yaxya. Waa lan moo tax Yàlla di nettali loolu ci Alxuraan? Dafa bëgg ñu def nam def. Ulaika alladina hada Allah fa bi hudahum muqtadi.
Laqad kaana fi qasasihim ibra.
Li ulil albaab, li ulil albaab la wax nag.
Waaw, li ulil albaab, waaw.
Ñi nga xam ne ay woroomi xel lañ. Ki dugg ci am ndox, aw jën wan na ko, mu nekk ci ay zulumaat, ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi.
Kadalika nunjil mu'minin.
Noonu lay def julli ñëpp.
Nunjil mu'minin.
Lan moo tax Yàlla dañu ko jàngal? Bëgg ñu dellu
ci moom. Nga bokk ci mu'minuuna yi.
Ah kay.
Te wa kadalika nunjil mu'minin.
Ah kay.
Ah, boo fekk boo bokkoon ci moom noonu kay doo gëmi xuraafaat. Xëy na waa ji daa àggut foofu.
Daa àggagut foofu, waaw.
Mais ki àgg foofu moom dëgg dëgg Yàlla sama borom nam xettalee kële rek noonu la koy xettalee.
Dëgg la de.
Al imaanu bil xuraafaat dafa doy waar. Arab yi avant l'islam di ñëw dañoo bari woon yu ñu gëm yu mel noonu. Bu ñu xëyee suba teel bala ñoo dem tukki dañuy ñëw ci garab goo xam ne picc ya fa nekk naawaguñ. Ñu dàq picc yi ñu naaw. Xanaa ay picc kay boo ko dàqee wax dëgg Yàlla faaw mu am fu mu jëm.
Ah, wax dëgg.
Mais ñoom bu ñu jëmee ci ndijoor ñu ne ah tukki bi dana baax. Bu ñu jëmee wetu càmmooñ ñun tukki bi du baax, wàññi ko waat. Loolu mooy gëm ay xuraafaat. Lan moom la Yàlla sa borom, lan la la Yàlla bëgg a jox ci tukki bi nga bëgg koo jaare ci ay azlam, wa an tastaqsimu bil azlam daalikum fisq. Lan mooy azlam? Ay bant yoo xam ne da ngay bind fii nangam, bind fii nangam, bii doo ci bind dara. Soo yëngalee bi nga bind nangam génn nga ne da nga mën a da ngay dem, te lépp yaa ko def, yow yaa def, yaa ko def sa bopp.
Te al istixaara nekk fi.
Mi ngoog àggoon na ci ku ci masaana génn ne da ngay dem Màkka, boo wàññi ko waatee fekk daa am loo fàtte sa biir kër, da ngay jaar ca miir ba waaye doo jaar ci buntu bi. Borom bi ne walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walaakinil birru man ittaqa wa'tul buyuta min abwaabiha.
Xoolal ma li.
Lépp fi la ko lislaam fekkoon.
Yaa ngi wax léegi ne am na ñoo xam ne dañoo am ak mbay dee.
Ay mbay dee mooy barab yoo xam ne kenn du ko laal.
Maanaam ku ko bay da ngay dee.
Loolu la ñu wax de.
Ku ko bay tamit da ngay dee de, xam naa moom xanaa teggi moom.
Waaw, waaye maa nit ñi gannaaw dañoo bëgg, dañu fee bëgg, xam nga ni xorom yu xorom yooyu mooy yow boo deewul tey deew suba.
Ah, ku bay da ngay dee de moom.
Waaye xëy na yu mel noonu am na lu ca laxasu nag. Mooy léeg-léeg jinne yi nga xam ne si dañoo saay-saay te gëmuñu Yàlla subhaanahu wa taala, ñoom tam mën nañoo bëgg ku leen jaamu ci rayal leen nangam. Wa innahu kaana rijaalu min al insi yacuduuna bi rijaali min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Jinne yi ñoo ko wax de, am na ci nit ñi ñoo xam ne ci ñun lañ daan làqu si. Masalan tey da ngaa ñëw ci àll bi am foo bëgg a bay, bi nga tëddee rek di nelaw am loola feeñu ne la fii nga nar a bay ay say moroomi jaam fi dëkk de, te yàgg nañ fi lool, soo ko bayee da ngay dee de. Nga ne ah nu may def? Ñu ne la lool koy amul jafe-jafe, wutal ñeenti nag
Waaw.
yu weex wala yu ñuul, nga indi ko ci digg tool yi, nga rendi ko. Soo ko rendee nag yax yi bàyyil na ko fi, bu la neexee nga jël yàpp yi nga sarax ko, mais yax yi bàyyi ko fi, parce que ñun dañoo soxla yax, surtout yax yoo xam ne bañ koy rendi waxuñu bismillah.
Jinne yi dañ koy soxla.
Nga soxla. Su ko defee nga daal di def loolu ngir lan? Bëgg ngaa làqu te fàtte nga Yàlla mi nga xam ne moo bind jinne yi. Soo defut loola nag man ngaa ñëw rek daal di am problème. Problème ba fa mu juddoo mooy maanaam yow taxasunu. Loolu danañ ko wutal émission spéciale pour naka la doomu aadama di mën a aaroo, fegu ba nga xam ne lor yooyu nga xam ne moom lay dundal du mën a agsi ci moom.
Aaro.
Wala bu ñu agsee ci moom itam Yàlla moo bëggoon ci moom, bëgg koo nattu xool ngëm Yàlla fu mu toll.
Waaw.
Xuraafaat yi kenn xamu nu mu toll. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyoon di dem marché, bu ñu dajeeg jigéen dañuy wàññeeku.
Te amaana kat bàyyi nañ jigéen kër ga.
Ah kay.
Man de ñu jàppale.
Xoolal ki nga xam ne si tey masalan balaa añ jàpp na ne faw dana ci sotti am ndox, te am ndox a togg añ bi.
Jël ndox wis ci.
Waaw, am ndox a togg añ bi.
Dañ jàngaloon ko lu yomb.
Bato la Joola ña ca dee lu leen rey?
Am ndox.
Am ndox. Tuufaan bi Yàlla sax fa axadahum tuufaan wa hum zaalimuun, am ndox la.
Am ndox leen rek.
Te nga tudd borom ndox mi.
Moo gën a yomb de.
Bismillahi, baat boobu dañ ko bëgg a woyefal, waaye ci la maam Nuuxin départ, ci la teere. Bismillahi mujraha wa mursaha.
Inna rabbi la gafuur rahim. Macha Allah, sëñ Xaadim. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon émission bi nga xam ne mu ngi jëm ci gëm ay naxa saxandang ak ay loram. Kon wax léegi rek, ndox moom jariñ na waaye lor na itam nag. Comme naka mook nag li nga xam ne moom la la borom ndox moom mu jàngal nga jàpp ca. Kon ñu ngi bëgg a duggaat ci émission boo xam ne buñ ci duggee bu soobee Yàlla ci loolu lay jëm. Kon mbokk yi, yéen a ngi àndoon ak ñun ci télévision bii di Dahwa TV, ci seen émission bii di ànd jàng diine. Ñu ñëwaat, bu ñu ñëwaat incha Allah danañ ñëw ak yéen ci beneen émission boo xam ne danañ wax ku bëgg a fegu nag nan ngay def. Jërë ngeen jëf.
Yow Alquran foo nit mu leer ku la ngoy du